Ni kon mag ñi li leen war yëpp def nañu ko. Léegi nun njaboot yi ñoo ci des. Njaboot nag bokk na ci li koy aar la sama turandoo waxoon, bañ a dañ kumpa. Ku am lu la naqadi danga dégloo àll, ku am lu la naqadi danga dégloo àll. Te Sëriñ Babacar Sy nee na am na koo xam ni warul gàgganti ko ci mbedd, warul gàgganti ko ci mbedd. Su ko defee nag ñu di ci bàyyi xel, ndax pas-pas la koy dolli mooy nga bañ di jege ku koy lëndëmal, nga bañ di jege ku koy lëndëmal. Te àdduna ni mu mel rekk la mel. Waaw, nit sax dina baax te di boroom jikko, nit dana baax te di boroom jikko, nga xam ni boo ko fekkee ci jikko ja rekk mën na jur yàqu-yàqu, mën na jur yàqu-yàqu. Loolu lu mat a wattu la ci biir jamono. Yaa ngeeg sa pas-pas, yaa ngeeg sa kilifa, yaa ngeeg sa liggéey, nga fexe ba sax ca. Leneen nag bu ca sa yoon nekk. Leneen bu ca sa yoon nekk. Ay nag fi lañu ko fekk te du denc ci àdduna bi.
Waaye mbokk pas-pas dëgg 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 nga am ko, daf lay dimbali comme garab gi am meññeent, ñu di ko teel a witt, ña koy jariñoo jariñoo ko, magoon ñu seetaan ko ba mu xëy yépp wadd te kenn du ko jariñoo. Pas-pas itam fokk nga nekk ci champ d'action, nekk ak ay nit ñu mën la dimbali pour sa pas-pas di développer. Moo tax ànd di ñaari façon. Li ñoo tuddee soxbatul uxuwa ak li ñoo tuddee soxbatul machixa. Ñaari ànd yi bokkuñu condition. Ànd ak sa mbokku pas-pas, àndin ba du nuroog sa àndin ak sa kilifa bi nga wekk sa pas-pas. Ñaari àndin yi du nuroo, bu ci nekk dafa am critère u boppam. Waaw, xam nga moo tax kenn ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na wax wax bu raglu. Te mooy moo am ñu mu joxañ ci ñi ànd ak yonent bi ni diw diw diw, ñu ni ko am, mu ni bu ma gàggee ci masala duma leen ko laaj, te bu ma ñàkkoon dépense it duma leen ko tawat. Te ñi mu tudd kenn sañul di leen tudd di laam-laamee ci ñoom. Mais moom Yàlla xamal na ko loolu, mu yëg ni darajay ànd bii fi nekk, mais pas-pasu ànd ba nekku fa. Lu jaram wattu la, darajay ànd ak pas-pasu ànd bokkul.